Farimar di akub chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu ne premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu joxoñee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu daal di koy fal akub président ci réewu Sénégal, ne waa RTS dañoo fësaloon akub documentaire daal di ko fay tuddee le faiseur de roi, maanaam falkati buur bi. Waaye ne nañ daal di amalaat beneen documentaire daal di ko fay dippee le sauveur de roi, maanaam aarkatu buur bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Farimar, ne depuis ba waa parti bii di Pastef accès au pouvoir, bépp lënc lënc bu am ci réew mi ba lënc lënc boobee bëgg a daal di jéggi dayoo, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko mooy jël ay responsabilités am daal di fay daay gi. Te ne kàddu yu mu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne ginnaaw ba nguur gi di daan amal ay opération de déguerpissement, te li ni mel sababoon ñu jëlee woon ay marchands ambulants ci ay bërëb yu bari ca Dakar, ne loolee merloon na woon bu baax a baax marchands ambulants yi ci réewu Sénégal, ba ñooñee di daan waajal ay manifestation, ba ñenn ci ñoom sax am jotoon na daal di amal ay manifestation. Waaye nag ne mbir moomee ba mu ne këtt na jonn na ma nekk ak obstacle ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo jël ay responsabilités am, daal di dem ba ca marché Sandaga, tase fa ak marchand ambulant yi, daal di wax ak ñoom. Ñu ne déetewaay, mu convoqué seen responsable yi, daal di wax ak ñoom, daal di fay daay gi ci coow loolee. Waaye tamit ne ci campagne arachidière bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon ci réewu Sénégal, te li ni mel daal di jur akub mer goo xam ne foo ko natt rek daal dina koy romb jëmal ko ci béykat yi, ne ba mbir moomee tàmbalee di jéggi dayoo, ba béykat yi di daan jàpp ay bés yi nga xam ne si lañ waroon a daal di wàcc ci tëli bi ngir daal di amal ay manifestation, ne Ousmane Sonko tamit dafa jëlaat ay responsabilités am, daal di xuus dem ba Kaolack, fu ëpp ay béykat ci réewu Sénégal, dem daal di leen di fekk seen diwaan, waxtaan ak ñoom, daal di leen di wàccee, ba li ni mel tamit daal di fay mer gi nga xam ne moom la béykat yi meroon ci réewu Sénégal. Te tamit ne indi na akub solution, daal di bàyyi opérateur étranger yi nga xam ne ñoom lañ dàqoon ci réewu Sénégal, ngir ñooñee daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal jënd gerte béykat yi pour ren, bu ko defee déwén ñu ut beneen solution. Waaye tamit kii di Farimar daal di wëyal ne ci CAN bi nga xam ne moom lañ daan amal ca Maroc, te ñu tegoon ci loxo lu tolloog 18 supporters sénégalais, te ne si li ni mel justice marocaine jëloon akub ndogal ne le 4 février lañ leen daal di àtte, ne Ousmane Sonko démb, ginnaaw ba mu jëlaatee ay responsabilités am, daal di oo Aziz, premier ministre bu fa daal di nekk, ne ginnaaw ba mu wax ak kookee ba noppi, ci saa si la justice marocaine tàmbalee di accélérer ay mbir jëmale ko ci 18 supporters yi nga xam ne ñoom leen tegoon loxo ca Maroc, ndax ne ca démb la leen procureur de la République daal di dalal, daal di leen di déglu. Ba ginnaaw li ni mel, avocat yi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu woon sur place daal di amal akub demande de liberté provisoire, te ne am na yaakaar bu baax que ne justice marocaine dinañ daal di may 18 supporters sénégalais yooyu akub liberté provisoire, état bu Sénégal prendre leen en charge en attendant ba le 4 février ñu daal di leen di juger, daal di leen di relaxer, ñu dellu si waat ci réewu Sénégal. Donc ne Ousmane Sonko, nuñ ko tuddee woon, dippee woon ko faiseur de roi, ne nañ jël beneen titre daal di ko koy dollil, te moom mooy sauveur de roi. Kàddu yi ni mel la kii di Farimar daal di fësal, daal di koy jëmale ci taxawaay bu exemplaire bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di taxawee depuis ba parti bii di Pastef accès au pouvoir ba tey ci réewu Sénégal.